Patte d'Oie Builders, immeuble Mame Makhtar Gueye. Di nuyu suñu technicien bopp di Mame Libaas, di ko siyaar, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, xéewal, sutura, barke Madio Aïssa ak mboolem technicien yi topp si ginnaawam, ñoom Ibrahima, ñoom ñëpp. Si micro bi nag, seen xarit, seen soppe, seen doomu ndey Seydina Mandione Laye. Bu ko defee nag, gis ngeen tey jii émission baa ngi noonu, yéen a ko moom. Xam naa ni day jaadu lool ñu présenté ñi nga xamante ni ñoom la ñu dalal. Macha Allahu, damay faral di wax ni li ñuy wax naan bu dul woon tubéy julli ñaaw, loolu lu am solo la, parce que tamit ñi nga xamante ni ñooy tagg Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam, di leen di bëggal jaam Yàlla yi si zikkar, ndax sikkar mooy dundal xol. Loolu la imaam Mouhamadou Saxiir wax, te loolu moo am, ndax ala bi zikrillahi tatma innul xulub. Bu ko defee, ñuy suñuy xarit, ñuy suñuy soppe, di suñuy am di jàmm, di suñuy lépp. Fu nu taxaw yore micro, ñëpp kontaan. Ñu ngi leen di dalal ak jàmm ak salaam. E macha Allah, muy Iba Gaye Laye, macha Allah, moom ñëpp xam nañ ko ci taxawaayam. Li may wax Ablaye Fall, li may wax keneen ku mel ni Ousmane ak keneen ak keneen, bu nu xësee ba yore micro, gisatuñu dara lu dul li nu téye jox ko li mu moom. Loolu moom mooy dignité, loolu mooy personnalité, te loolu mu ngi si ñoom. Pawada ndem si Yàlla ji, Yàlla na ko Yàlla xaaru aljana, noonu it la amee woon fayda ci loola. Kon ñu ngi leen di encourager. Iba, ñu ngi lay nuyu, di la dalal ak jàmm ak salaam ak groupe Baye Laye amul maas. Macha Allah, jóge Yoof, yal na Yàlla barkeel képp koo xamante ni mu ngi yeewoo Yoof, moo xam APEX 1 ba fa mu yem. Yal na Yàlla taxawu leen te suturaal leen ba Yoof tongoor ak ñëpp daal. Yoof daal yaatu na, képp koo xamante ni daal ma ngi fay yeewoo, ndax sanga ba moo fa nekk, sallallahu alayhi wa sallam, xayru xalqillaahi. Bu ko defee nag, Iba la ñu dalal tey jii, spécial baa ngi noonu, ñaari parti lay doon. Baye Seydi Thiaw, xam ngeen ni keroog la ñu jógee ci ñaanam fii fi mu toll nii ci Covid bi ak fi mu toll nii, moo tax macha Allah yëf yi, gis nga kilifa yi, macha Allah, ñoom rek la ñuy déglu, ñoom ñoo yore ndigal yi. Yàlla na Yàlla dëgëral leen. Suñu papa Mouhamadul Al Amin, ñu ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax, suñu wayjur la, suñu soppe, suñu xarit la, ak suñu wayjur Seydi Maam Libaas, ñu ngi koy nuyu di ko siyaare ba, ak imam Mouhamadul Maxtaar, suñu wayjur, suñu soppe, suñu xarit, ba si seen rakk Seydina Maam Alassane, suñu wayjur. Bu ko defee nag, deuxième partie bi, xam ngeen ni gàmmu gi Libaas mu ngi fi, te macha Allahu, macha Allahu, amaguñu ndigal si kilifa yi. Bu ko defee nag, waaye nag dinañ leen bégal si zikkar, def émission boo xamante ni dinañ leen bégal deuxième partie bi ci bayaanoo mawlidu nabi ak lépp lu nu xam si yonent bi rek, dinañ ko bégal fii ci rajo bi. Bu ko defee, muy sunu deuxième partie, Iba Gaye Laye la ñu dalal, naka ñëpp xam, mu ngi ànd ak Ousmane Laye Niang, sunu xarit, sunu soppe. Gis nga keroog moom it la mu taalif jëmee ko ca way woowu mu wayoon ca ñaanuk Maam Njoon, ànd ak groupe am, amoon na solo. Yal na Yàlla gën a wéral baat bi, gën leen jàmmal, suturaal leen. E sunu xarit a ngi nii muy Makan, moom it macha Allah, defe naa ni du gan si rajo bi. Ñu ngi koy dalal ak jàmm ak salaam, di ñaan leeru baatam Yàlla na ko Yàlla gën a yokk, barke Madio Aïssa ak suñu xarit bi nga xamante ni mooy Ndiaye Laye, moom it macha Allah, jërëjëf, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di ñaan seen leeru baat saa su ne Yàlla na ko Yàlla gën a yokk ci barke Madio Aïssa, ndax baat moom, leeru baat boo koy am, boo koy def, boo ko amee, boo wayee day dugg si xol, boo wayee ñëpp a koy yëg. Yàlla na leen ko Yàlla dolli, barke Madio Aïssa. Libaas, balaa mooy ñëw si ndekki li, xam naa Iba laay jox rek, bu ko defee rek ñu jox nu ñoom benn ndekki rek, ñu def fii benn table ndekki bu am solo rek. Bu ko defee rek ñu door a ñëw nag si baat bi. Bu ko defee, incha Allahu rabbi, ñu bégale ko képp koo xamante ni mu ngi nuy bàyyi xel. Kon nag Iba Gaye Laye ak groupe Baye Laye amul maas, ñoom la ñu dalal, spécial baa ngi noonu. Mu ko defee ñu daal di koy jox, mu daal di nuyoo ak lam nuy nuyoowee daal. Bismillah.
Yaa xakiimu, yaa dogal Muhammadooy Limaamu Laay. Bay Laaya baax, bismillaahi noo ngi door way ki tax ñu dooni leer mooy Seyduna Limaamu Laay. Seyduna Limaamu Laay moo fi feeñ taxaw di woote, jox ñu baat Bi gën ci woote laa ilaaha illallah. Bay laaya baax woote bey nu jaamu Yàlla. Baat bi moo di baatu tawhiid laa ilaaha illallah. Bay Laay, li mu wax ku kaafi wax, boo saxee dangay ndawal buur, may ndawam Limaamu Laay. Seyduna Limaamu Laay, féexlu mooy féexlu Laay, xawluhu mooy xawlu Laay, Seyduna Limaamu Laay. Baay Laay, der bu weex la tàmbale maam, mujj fi ci der bu ñuul mooy Seyduna Limaamu Laay. Seyduna Limaamu Laay mooy xayaarul aalamiina, moo di seydi mursaliina, mooy imaami ahlu Laay. Baay Abdoulaye samaam mooy xayaarul aalamiina, moo di seydi mursaliina, mooy imaami ahlu Laay. Seyduna Limaamu Laay moo ni woon fu tànk bi dal, nit ñi ñépp daanu ñëw bo ngir dëggal Limaamu Laay. Baay Laay, nu nga boolo jàmmalaay, sol yu weex di sant Laahu ngir dëggal Limaamu Laay. Seydina Limaamu Laay, Baay Laay, waa axlu Laay, nu nga boolo jàmmalaay, sol yu weex di sant Laahu ngir dëggal Limaamu Axlu Laay, seede ngeen ne loolu am na. Waa axlu Laay, seede ngeen ne loolu am na. Waa axlu Laay, seede ngeen ne loolu am na.
Seede nen ne loolu am.
Ay Laay, ku ñëwul dëggal ko ñëw nga, xewlu wóor na ahlu
Bilaay
Yàllaay Raxmaano,
yaa xakiimu yaa dogal li
Maam Limaamu Laay mooy xayaarul aalamiin, moo di seydi mursalina, mooy imaamu ahlu
Bilaay Yàlla
Yàllaay Raxmaan,
yaa xakiimu yaa dogal li
Maam Limaamu Laay, der bu weex la tàmbale, mujj fii ci der bu ñuul mooy Seyduna Limaamu
Bilaay Yàlla yaa Raxmaan, yaa xakiimu yaa dogal li
Baay Laay, Maam Limaamu Laay dani woon fu tànk bi dal, nit ñi ñépp daanu ñëw bo ngir dëggal Limaamu
Bilaay Yàlla yaa Raxmaan, yaa xakiimu yaa dogal li
Waa axlu Laay ñoo mujj seet du ëpp cër lan bi yaay ñeeñu ñëw gëm ngir duna Limaamu
Bilaay Yàlla yaa Raxmaan, yaa Hakiimu yaa dogal li, Mamadu.
yaa Waa axlu laay ñoo mujj seetu ëpp cër. Lan bi yaay ñeeñu ñëw gëm Seyduna Limaamu
Laay. Yaa Allaahu yaa Yaa Hakiimu yaa dogal li, Mamadu.
Rahmaan. Baay Abdoulaye, Abdoulaye Abibalaay.
Abdoulaye.
Baay Abdoulaye, Abdoulaye Abibalaay.
Billahi Abdoulaye Abibalaay.
Abdoulaye moo fi wuutu Maam ja Baay Laay, sëtu xayru xalqu
Billahi Abdoulaye Abibalaay.
Baay Abdoulaye moo fi wuutu Maam ja Baay Laay, sëtu xayru xalqu laay.
Ah, Libaas, ndékki boobu am na solo de. Seede leen ni loolu am na. Laay, seede leen ni loolu am
Ñun ñi seede nan ni loolu am.
Ay laay, ku ñëwul dëggal ka ñëw nga, xewlu wóor na.
Waa axlu laay, seede ngeen Ne loolu am na.
la ilaha illallahu.
Waa axlu laay, seede ngeen ne loolu am na.
Seede nan ni loolu am ku ñëwul dëggal ka ñëw nga, xewlu wóor na ahlu laay.
Ay laay, Rahmaan.
Ya Hakiimu yaa dogal
li, Mamadu Limaamu Laay.
Ah, ñëpp ko déggandoo ci Iba Gaye Laay ak groupe Baye Laay amul maas. Macha Allah, gis ngeen nuyoo bu am solo boobu nga xamante ni wax dëgg Yàlla jëmbat na loolu si biir xol yi, toog na ci biir xol yi. Yal na Yàlla fay la te gën a wéral baat bi. Nii rek la, yal na Yàlla taxaw leen. Mbokk yi nag, mu ngi noonu nag, yéen a moom émission bi. Ñu ngi leen di jaajëfal képp koo xamante ne mu ngi teewlu, xarit yi, am di jàmm yi, soppi yi. Bu ko defee nag, ndékki li laa bëgg, Libaas, nga jox ma ko ginnaaw bi ma Iba Gaye joxee ndékkeem ak gaa yi. Baat baa ngoogu nga xamante ni Alquran nee na: allazina amanu wa tatma innu xulubuhum bi zikrillahi, ala bi zikrillahi tatma innul xulubu allazina amanu wa amilu salihaati tuuba lahum wa xusnul maab. Sikkar mooy dundal xol, moom la ñu am. Bu ko defee nag, moom laay bégalee képp koo xamante ni mu ngi may bàyyi xel si émission bi ak fu waay nekk rek, ñu ànd ak yéen si leer yu tedd yooyu.
Yi ba tey di leen fàttali rek, yéen a ngi ànd ak ñun ci seen émission waxtaanu àjjuma, ñu leen koy defal fii ci rajo Jàmmalaay FM 92.3. Kaddu gi di bàyyi ko fii ci Patte d'Oie Builders, immeuble Mame Makhtar Gueye. Di nuyu di ziare bu baax Mame Libaas mi nga xamante ni moo nu téyel technique bi. Micro bi Seydina Mandione moo leen nekkal ci micro bi. Bu ko defee Iba Gaye Laye la ñu dalal. Gis ngeen macha Allah ni mu nu ubbee ubbilee, mu ngi ànd ak Ousmane. Macha Allah, ñëpp xam ko ci taxawaayam ak Makan Laay ak Ndiaye Laay, ñoom ñëpp macha Allah di ay tàggkatu Seydina Limaamu, muy groupe Baye Laay amul maas jóge Yoff. Yal na Yàlla taxaw leen te suturaal leen. Lii nag ma joxe ndekki tamit nekk na lu am solo, ndax imaam nee na dañoo réere woon Yàlla booba, gëm sampa ya ak tuur ya. Ku jaaxle du ñaan buur laahu mi moom tey ak démb, lu dul jël mbindeefab Yàlla di rey sa kuur ya, di ndëpp di sampa ndaa yi ñuy woowe ay xàmba. Nga ñëw Yàlla jox la mbóot ma ca laa ilaha illallahu, nga toj mboolem xërëm yaak lu fay xàmba. Ñi réer naan da ngay jéem fii lu dul sanga tontu naan dinay mujje mool ma ak toog ba ànda di wax baat ba mool ba ak toog ba. Ñoom ñëpp tey ñu ngi saxoo baatub laa ilaha illallah. Bu loolu amee grâce à Seydina Imaamillahi te billahi mooy Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag dogalub sunu borom la. Ñu ngi nuyu soppe yi, sama soppe yi moom bu ma limee rek damay juum. Maa ngi siy jiital nag suma papa, suma xarit, suma lépp, muy papa Yoro Diagne ca Cambérène, ca ëttub séer. Maa ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax. Maa ngi fàttaliku suma baay ñaaba, soppe yi mam Seydi, yal na Yàlla dolli ko leer. Su ko defee maa ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp. Libaas, macha Allah, di la jaajëfal bu baax. Xam naa ma ñëw rek si suma invité bi ak waa groupe bi. Macha Allah, Iba, dañuy kontaan bu baax a baax a baax si jàkkaarloo ak yow, waaye dañuy gën a feddaliwaat sunu kóllëre ak yow, di gën a feddaliwaat sunu cofeel ak yow. Macha Allahu, ak groupe bu tedd bi nga xamante ni man damay faral di wax ni ñi nga xamante ni ñu ngi tagg Maam Limaamu la ko dale su ñi fi nekkoon te jiitu, Yàlla na Yàlla dolli seeni leer. Ñoom suñu bàyyi Oustaz Magum kër, ñoom ba si bàyyi Issa mii fi nekk, Yàlla na ko fi Yàlla dollee yàggal, ak ñoom suñu papa El Hadj Papa Ndoy. Ñoom ñooñu ay jàmbaar lañu. Yii nit ngeen nekk ay tout tànk, toppa si tànku mag ñi, di xool ni ñuy doxale, ngeen di doxalee noonu. Fu ngeen taxaw, bu ngeen yoree micro, ñëpp a bëgg. Wallahi azim, billahi. Boo xoolee gàmmu gi bay passé, bi ñu ubbee la ñëpp ni bu nu ñaanoon sax mu baax. Rawatina nag suñu wayjur bu baax bi, suñu papa al Mouhamadou Baye Mohamadul Amin, ñëwaat gën a dolliwaat affaire yi, mu gën a neexati. Ñaan na Yàlla taxawu leen. Ma ñëw si yow, li ma lay jëkk laaj moom mooy Iba Gaye Laye tey mu taxaw di téye micro di way. Ah, way de dafa am ci fànn buñ koy defee, soit nga nàmp ko, wala mu neex la, wala nga juddu rek bëgg ko rek daal di nañ da ngay way. Loolu laa bëggoon nga ñëw si ak man. Way, ndax da nga am amour way rek ni damay way, wala loo nàmp la, wala nan la la dikkalee? Ok.
Rahim. Auzu billahi min asseytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Ñu ngi nuyu ñëpp, di julli ci yonente bi Seydina Limaam alayhi salaatu wassalaam, di ñaan Yàlla ñu ko Yàlla fayal, di ñaan Seydina Baye Abdoulaye Yàlla yàggal ko fi, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mbooleem ahlu bayti Seydina Limaam alayhi salaatu wassalaam gi yëpp. Di ñaan Yàlla defal ñu jàmm ak xéewal, may ñu ubbee ba ñu mën a yeggali li nga xamante ne moom la ñu ubbee. Di ñaan Yàlla mu may ñi ñu àggali ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di nuyu ñi nga xamante ne moom lañ àndal di groupe Baye Laye amul ma Seyna Ousmane Ndiaye ak Makan Laye, di leen ziar bu baax. Di nuyu sunuy wayjur, di ñaan soxna Ummi Bintu Ummi Mandione Laye, Yàlla na ko Yàlla yàggal sunu kanam, mu yàgg fi te ànd ak wér. Di la ziar bu baax, Seydina Mandione.
Man lay delloo ziar bu baax lay ma.
Waaw, dañuy ñëw rek si laaj bi nga xamante ne moom nga ñu laaj. Yaakaar naa ñun ku ñu xam dëgg dina xam ne li nga xamante ne moom la ñuy def, dañu toppaat ay tànk rek, ndax ku xam suñu wayjur Baye Talla, ñu xamoon ko ci ñi doon ànd ak Serigne Ablaye si géew yi.
Waaw,
ndax léeg-léeg sax ngay dajeeg ay ñi mu doon àndal, ku mel ni sunu baay Papa Ndoy, sunu baay Mamadou Laye Ndiir, dañ lay wax loo xamante ne mosoo ko woon xam sax si sa baay. Si li mu doon nekkee si diine ji.
Kon kooku amoon taxawaay boobu daan tagga Seydina Limaamu ak njabootam. Dema dem ba Yàlla mu doon bi mu xamante ne jëm na mag, liggéey dikkal ko, mu teg ko daal di nekk nag si li nga xamante ne mooy liggéey bi. Bëggoon demoon na ba ay doomam sax bëggul woon ñuy jaar si yoon boobu, waaye bëgg doon na leen nàmpatal si diine. Mais te micro bi moom bëggul woon ñu koy kii. Man maa si xaw a rëcc nag. Waaw, nekk si nii. Kon loolu day doon loo xamante ne dañ si juddu rek. Toppa tànk yooyu nag soboon loolu nag, daan bu ñu déggee fu ñu déggoon sikar daw dem fa. Bu ñu fa amee benn baat yuuxu sax bég si kontaan daw ñibbi. Ba loolu ñu nekk ci depuis ndaw ba màgg ci nii tey Yàlla dogal li mu dogal nii.
Ah, macha Allah, Libaas, gis nga loolu nga xamante ni wax na ko te mu wax wayjur wu am solo si ñun, muy suñu papa Talla Kane. Macha Allah, defe naa ni fii lañ den, fii la ñuy toog di def émission munu daan woo. Wallahi lazim, bëggoon nu lool, soppoon rajo Jàmmalaay FM lool, mook suñu baay, suñu tonton Alaaji Moustapha Fall, Baye Tafa, soppey Baye Abdoulaye Ba, yal na Yàlla dolli seeni leer ya. Moom ku baax ak ñoom suñu papa Booli bu Yoof. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm.
Amiin.
Ñooñu ñoo doon soppee rajo bi. Tey nag bu la suñu papa Talla Kane meññee ak sunu maam ju tedd jooju soqee ko si maam Njoon, macha Allahu, nga bëgg way, am amuur way di way, wàcce nga. Bi si des moom mooy li ma lay laajaat, xam nga way bu fekkee da nga am amuur way, léeg-léeg nga jékki-jékki rek dégg ni man comme maa ngi way si tànt, li nga jëkk xalaat pour way ko ba génne ko ñëpp dégg ko lan la? Loolu laa bëggoon xam. Xam nga léeg-léeg nga jékki-jékki, man de maa ngi commencé di kaali taalif ay way, mais comme Serigne Cheikh Mbacke biñ ko Paparane Sarr di laaj la mu njëkk a way, dafa ne alam taqra'u, alam taqra'u, xanaa jàngu leen, Yàlla nee na xeet bu ne am na maadi yoo. Defe naa ni loolu ñëpp xam nañ loolu. Xam nga loolu dafay baax si kii nga xamante ni dafay way. Man su ma lay laaj, ma ne la yow lan nga jëkk way mu neex la si sa biir xol, nga xamante ni génn nga ko ñëpp a bégg ko, loolu bëgg naa nga ñëw si ak man.
Waaw, defe naa ñun moom bi ñuy doog a nekk ci dugg ci sikkar si.
Waaw.
Sikkar rek lañ ñu xamee woon. Dañu doon sikkar di sikkar ba ñëpp ràññee ñu si. Mais léeg-léeg Yàlla dafay dimbali sikkarkat bi pour mu way dafay yomb ci moom, du jafe.
Waaw.
Léeg-léeg nag mën nga di way mais doo am inspiration di bind ay way. Yàlla may ñu woon loolu. Dañu doon way nii rek, li ñu ëppoon si li ñuy way mooy dañuy jël si wayu Ibou Seyni doon ko way. Suñu premier album wayu Ibou Seyni la ñu jël way ko. Bi si gënoon a amoon nit ñi bëggoon ko mu gënoon siiw, mu ngi doonoon Yaay Laay Yaa Seydi. Mais Ibou Seyni moo ko bindoon bi ñu nekk Benjamin, ñu amoon taxawaloon benn programme, mu bind ko jox ñu ko, ñu taxaw en masse di ko way.
Ibou Seyni ban?
Ibou Seyni Sarr.
Ibou Seyni Sarr bu Mbaye Mbaye Sarr Sanga Alassane, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare bu baax moom it.
Moom def na si sunu carrière lu bari, moom ak Paparane Sarr. Moo tax fu ma mën a toog, moo xam rajo la wala télé, dama leen di ñaanal loolu. Si lu ñu mas a dund la.
Ndeysaan.
Loolu ay wayam dëkk bokk na si li ñu may sax, mën naa ne tur bi ñu am nii dañu ëpp si li ñu daan way ay wayam la ba léegi. Su album bu ma mën a def rek ay wayam mu ngi ci biir.
Waaw, balaa ñuy jàll ci beneen way, li nga njëkk a way foofu si Ibou Seyni te mu duggoon nit ñi lan la? Loolu bëgg naa nga bégal leen ko tuuti rek.
Bismillaahi dooratina way ki gën ba tax ñu digal jéemate di ñaan fi ubbee way fi maam Limaamu Seyduna Limaamu Laay, yow la Yàlla tànn ca biir mursaliin ya def la fa njiit, njiit mi gën si njiit yi fi gën, huwa maam Limaamu Taha. Bay Laay Seyduna Limaamu Laay, maa ngi Ci buur bi nu moom addu faas billahi taala waa wallahi moo del si waa Momadooy Limaamu Taha. Yow Baay Laay, soppa naa la, yaay sama xol maam, xol bi lee keneen du ko moom, gisul kenn noobul mi ndee jël ka maam Limaamu Taha. Ay Baay Laay, Seyduna Limaamu Laay yónneen la. Baay Laay lee waral ma sant kile. Canta war na jaam si sanga,
si sanga,
sanga bee nu may xuriya. Jaajëfe
Limaamu Taha.
Seyduna Limaamu Laay, ay Baay Laay, sama àlluwaa ngi jël maam, sama xaalima ngi di joo joobe laa waral mu di joo way la maam Limaamu
Taha.
Seyduna Limaamu Laay, sama jëmma jaagi jëlal. Bàyyi Laay, sama xol bi yaay ki ka moom, sama ruugi yaa ma ci doy, jël ka maam Limaamu Taha. Seyduna Limaamu Laay, maami Serif Abdoulaye jar naa way. Bàyyi Laay, sama lekka gaa ngi jëlal, sama naan gi yaay ki ko moom, jël ko fii nga naan ndele ma salsa day
Limaamu Taha.
Ay Baay Laay, sama sol gi yaay ki ko moom, tax na rafle daw dëdduma, yaa ma muur libaas ya nga yor dasara nii Limaamu Taha. Seyduna Limaamu Laay, laa ilaaha illa illa laa, laa ilaaha illa illa laa, laa ilaaha illa illa la saxoo Limaamu
La ilaha illa
la ilaha illa la Limaamu Taha.
la saxoo
Mbokk yi, ba tey di leen fàttali rek, yéen a ngi ànd ak ñun ci seen émission waxtaanu àjjuma, ñu leen koy defal fii ci rajo Jàmmalaay FM 92.3. Kaddu gi di bàyyi ko fii ci Patte d'Oie Builders, immeuble Mame Makhtar Gueye. Mame Libaas ci machine bi, ci micro bi Seydina Mandione. Di nuyu ñi nga xamante ne ñu ngi suivre en direct partout dans le monde, ñi nga xamante ne ñi ngi Maroc wala ñu ngi nekk Espagne, ñu ngi ñuy seetaan nii, wala fu waay nekk rek ci àddina bi du ñu seetaan. Wax dëgg Yàlla, ak ñi ñuy teewlu, jaa ngeen jëf, macha Allah. Iba Gueye laa ngi noonu ak groupe Bàyyi Laay amul maas alayhi salaatu wasalaam. Iba, loolu bokk na ci album bi nga xamante bokk na ci sa ay ci sa biir ci say album te mu jóge ci Chérif Ibou Seni Sarr. Ñu ngi koy nuyu de passage, di ko ziyaare bu baax a baax baax, di doom si suñu Mame Mbaye Sarr. Yal na Yàlla dolli nu leeram ya te tas nu si barkeem. Kon Ibou, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare bu baax. Loolu tamit nekk na loo xamante ni dafay marsiya laa ko tudde, ndaxte way wi am na way yoo xamante ni soo koy déglu dafay am yëg-yëg boo si am, mooy way yi ni teg tekkaaral nga koy déglu di ko yëg, loolooy marsiya. Boo xoolee Imam Mouhamadou Sakhir, gis nga marsiyam yi ni mu ko teglee, gis nga boo koy way dafa am nu mu lay duggee. Beneen album, defe naa ni du benn album nga génn, waaye nag dafa am tey jii comme nee nañ spécial la, ñu siy fàttaliku di ñaan si émission première partie bi. Xam naa léegi ñu dugg si deuxième partie bi, dañuy ñëw Ci jeexital bi ci ki nga xamante ni mooy ñetteelu xalifa Seydina Limaamu Almahdi sallallahu alayhi wa sallam, di Baye Seydi Thiaw Laye, borom jamono. Ñu ngi ñaan sunu borom ba yokkal nu leeram ya te tas nu si barkeem. E macha Allah, di nuyu njabootam gépp, di leen siyaare ba yaa Seynabu Laay bintu Baye Seydi Thiaw nekk sa bopp ba, di nuyu Mambay Laay ñoom ak Issa, di leen siyaare bu baax njaboot gi yëpp. Su ma limee rek damay juum. Bu ko defee si li nu jàngat te def nañ ko keroog sunu émission spéciale ci moom, ci lu toll ni 364 hectares nga may ko, nga maye ko, joxe ko Parcelles Assainies unité 1 ba 26. Ndax maamam waxoon na ni yaatal leen wanag yi ndax gan yi ñu ngi ñëw. Mooy ki nga xamante ni wax dëgg Yàlla ku amoon fayda la woon, ku amoon pas-pas la woon, waaye ku gëmoon maamam la woon, ku daan digal nit ñi lu baax. Boo foo ko fekk, bëggante leen, soppante leen, yéenante leen jàmm, nëbbalante leen ay ayib, suturaalante leen. Loolu moo doon kàddoom. Yal na nu ko Yàlla fayal te yokk leeram. Bu ko defee foofu tamit am na loo nu si loo xamante ni taalib nga ko ci way ko, mu doon loo xamante ni neex na trop, dugg na si xol yi. Foofu laa bëggoon nga ñëw si ak man. Bu ko defee incha Allahu rabbi ñu béggalante ko bu baax a baax baax ci way wi nga xamante ni ah.
Ñu way ko.
Waaw, ñu way ko. Bu ko defee waaw, yëg-yëg bi nga ci am tamit après nga wax ko. Waaw, léeg-léeg nga way ba pare kontaan ci way wi. Ousmane, loolu day am de. Ngay way ba pare ba yëg sa bopp si li ngay way, day am. Waaw, bu ko defee nga ñëw ak man ci Baye Seydi Thiaw.
Xawsu diine yaay sunu mbër, am na fit te kenn du ka yab, lu mu songa am na ca ndam. Seydi Thiaw sangu jamono. Bay Seydi Thiaw Laay, xawsu diine yaay sunu mbër, am na fit te kenn du ka yab, lu mu songa am na ca ndam. Seydi Thiaw sangub jamono. Bay Seydi Thiaw Laay, baayu Mambay Laay moo jaraway. Bay Seydi Thiaw Laay jël xilaafa Seydi Mandione, uf njabootu Seydi Limaam, seytaane daw na di jooy. Seydi Thiaw sangub jamono. Bay Seydi Thiaw Laay, dégg naa ca wax jamu naan sama yan bi kay dafa diis, sama maam ba Seydi Mandione. Seydi Thiaw sangub jamono. Bay Seydi Thiaw Laay, ab sëriñ du weet di waxam, am na fit matul di ka wax, gaynde boof na kenn du yab. Seydi Thiaw sangub jamono. Baay Seydi Thiaw Laay, Baay Seydi Thiaw Laay, ab sëriñ du weet di waxam, am na fit matul di ka wax, gaynde boof na kenn du yab. Seydi Thiaw sangub jamono. Baay Seydi Thiaw Laay, ku fi jànga jay ba nga naan maam li maamu kay du yonen, sunu gaynde dal ci sa kaw. Seydi Thiaw sangub jamono. Baay Seydi Thiaw Laay, am ijaab te daan fi fale, ku mu fal nga nekk fa buur, ku mu fol yow nga torox. Seydi Thiaw sangub jamono. Baay Seydi Thiaw Laay, ilifoon ku fi jine fii ci saw jant bi maam, jinne yépp a daan fa boof. Seydi Thiaw sangub Xawsu diine yaay sunu mbër, am na fit te kenn du kayab, Lu mu songa am na ca ndam.
jamono.
Seydi Thiaw sangu
jamono, xawsu diine yaay Am na fit te kenn du ko yab.
Seydi Thiaw.
Lu mu songa am na ca ndam. Seydi Thiaw sangu
Baay Seydi Thiaw jël xilaafa Seydi Mandione, uf njabootu Seydi Limaam, seytaane daw na di jooy. Seydi Thiaw
sangu jamono, xawsu diine yaay sunu mbër. Am na fit te kenn du ko yab. Lu mu songa am na ca ndam. Seydi Thiaw sangu
Baay Seydi Thiaw dégg naa ca wax jamu naan sama yan bi kay dafa di sama maam ba Seydi Mandione. Seydi Thiaw
sangu jamono, xawsu diine yaay sunu mbër. Am na fit te kenn du ko yab. Lu mu songa am na ca ndam. Seydi Thiaw sangu
Baay Seydi Thiaw ab sëriñ du weet di waxam, am na fit matul di ka wax, gaynde boof na kenn du yàpp. Seydi Thiaw
sangu jamono, xawsu diine yaay sunu mbër. Am na fit te kenn du ko yab. Lu mu songa am na ca ndam. Seydi Thiaw sangu
Baay Seydi Thiaw ku fi jànga jay ba nga naan maam li maamu kay du yoneen, sunu gaynde dal ci sa kaw. Seydi Thiaw
sangu jamono, xawsu diine yaay sunu mbër.
Seydi Thiaw
Am na fit te kenn du ko yab. Lu mu songa am na ca ndam. Seydi Thiaw sangu
Baay Seydi Thiaw Sénégal xam nan ki ma way, lu fi baax loxo ma nga ca, lu fi bon xamul fu mu ne. Seydi Thiaw
sangu jamono, xawsu diine yaay sunu mbër. Am na fit te kenn du ko yab. Lu mu songa am na ca ndam. Seydi Thiaw sangu
Baay Seydi Thiaw mat na njiit matul di ka wax, musta topp kenn di daw, musta sàkku fenn ndimbal. Seydi Thiaw
sangu jamono, xawsu diine yaay sunu mbër. Am na fit te kenn du ko yab. Lu mu songa am na ca ndam. Seydi Thiaw sangu
Baay Seydi Thiaw musta sàkku fenn ndimbal, jiitu réew xamul soxla, wërsëgam la daa fi dunde. Seydi Thiaw
sangu jamono, xawsu diine yaay sunu mbër. Am na fit te kenn du ko yab. Lu mu songa am na ca ndam. Seydi Thiaw sangu
Baay Seydi Thiaw moo fi def lu kenn na deful, may état hectare yanu am, laaju leen ca benn dërëm. Seydi Thiaw
sangu jamono, xawsu diine yaay sunu mbër. Am na fit te kenn du ko yab. Lu mu songa am na ca ndam. Seydi Thiaw sangu
Iba Bay sa baay moo fi def lu kenn na deful, may état hectare yanu am, laaju leen ca benn dërëm. Seydi Thiaw
sangu jamono, xawsu diine yaay sunu mbër. Am na fit te kenn du ko yab. Lu mu songa am na ca ndam. Seydi Thiaw sangu
Mam Bay sa baay waate ngeeja xam ki ma way, moo di pey bëru ga juddoo, waate ngeeja jël ñaanam. Seydi Thiaw
sangu jamono, xawsu diine yaay sunu mbër. Am na fit te kenn du ko yab. Lu mu songa am na ca ndam. Seydi Thiaw sangu
Mam Bay sa baay waate ngeeja xam ki ma way, moo di pey bëru ga juddoo, waate ngeeja jël ñaanam. Seydi Thiaw
sangu jamono, xawsu diine yaay sunu mbër. Am na fit te kenn du ko yab. Lu mu songa am na ca ndam. Seydi Thiaw sangu
Baay Seydi Thiaw dem na kër ku fi kilifa, fekk fa ka fay xalifa, naan ka maam jamoo di yonen. Seydi Thiaw
sangu jamono, xawsu diine yaay sunu mbër. Am na fit te kenn du ko yab. Lu mu songa am na ca ndam. Seydi Thiaw sangu
Baay Seydi Thiaw kuy xalifa ñépp ni waaw, kenn weddiwul ay waxam, loolu moom di moo di li am. Seydi Thiaw
sangu jamono, xawsu diine yaay sunu mbër. Am na fit te kenn du ko yab. Lu mu songa am na ca ndam. Seydi Thiaw sangu
Baay Seydi Thiaw kuy xalifa ñépp ni waaw.
Kenn weddiwul ay waxam, seede nan ko mooy li fi am. Seydi Thiaw
sangub jamono, xawsu diine yaay sunu mbër. Am na fit te kenn du ko yab, lu mu songa am na ca ndam. Seydi Thiaw sangub jamono.
Baay Seydi Thiaw laay, Baay Seydi Thiaw laay. Mambay Laay sa baay moom matal na fi kóllëre.
Ndeysaan.
Ci baay ba Babakar ba tubbee ko Mambay Laay.
Seydi Thiaw sangu jamono.
Baabul uloom yaay ku baax.
Ndeysaan.
Mambay Laay lay wuyoo. Am na yar te maandu naaw.
Seydi Thiaw sangu jamono. Ah, macha Allah, mbokk yi, ba tey gis ngeen émission baa ngi noonu ñu leen koy defal fii si rajo Jàmmalaay FM 92.3. Kaddu gi di bàyyi ko fii ci Patte d'Oie Builders, immeuble Mame Makhtar Gueye. Mame Libaas moo nekk ci machine bi, ci micro bi Seydina Mandione. Gis ngeen Iba Gaye Laay, message yi ñu ngi daw bu baax a baax. Soxna Anta Anne, jigéen gu man góor, mu ngi feeñal cofeelam ak mbégteem ak kontaanteem bu baax a baax baax si yow. Macha Allahu, di la béggee lu bare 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 bare. Mi ngi jokkoo léegi ak Libaas, macha Allahu, di am kontaan ak ñeneen ñu dul moom. Ñoom it ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di ñaan sunu borom ba yokk leeru baat bi. Waaye kii ñu doon way di Baye Seydi Thiaw, macha Allah, way wi ban yëg-yëg nga ci am? Xam nga way da nga koy way ba pare di ci am yëg-yëg. Ñu ngi gërëm bu baax a baax baax, di la ñaanal bu baax a baax baax, di ñaanal njaboot gi yëpp, di nuyu di ziyaare Seyna Mandione Ibnu Baye Seydi Thiaw ca Cambérène, di nuyu rakkam Aji Sooda, di ko ziyaare bu baax. Waaye Iba, way wi am na solo.
Macha Allah.
Te dugg na ci xol te day des ci biir xol. Yëg-yëg bi nga ci am lool, wax ma ko.
Ah, jërëjëf Seyna Mandione. Comme ni nga ko laajee rek, woy bi macha Allah, ndax ñëpp ñi ko déglu foo jaar rek dañu lay woo di la gërëm di la ñaanal. Surtout ci way wi nga xamante ne moom la ñu defal sunu maam Seydina Isa Ibnu Seydina Mandione. Way bi nag damay profité di gërëm bu baax a baax sama oustaz Ndongo Laay. Ah waaw, di ku baax Laay Maxtaar, moom moo si def lu am lu ama ama am solo. Bëri na ay baat yu riis yi nga xamante ne moom la nit ñi di gën a bége si biir way bi. Loolu ci xelam la jóge ak xalaatam bu rafet si Baye Seydi Thiaw. Ñu koy ñaanal bu baax. Moo tax bi ñu si déggoowee ba ñu taxawal si diggante diir bu gàtt, yaakaar naa gars yi dama leen vocal rek, enregistrement bi vocal leen ko rek pour ñu déglu ko, ndax diggante bi dafa xatoon lool pour ñu mën ko enregistrer si 2 jours. Ñu dem studio si seen nag, xam nga nit rek li ngay yëngu boo nekkee waykat, waaw, da nga si am amour. Ñu ñëw rek def ko, macha Allah, nu mu rafete. Mën naa ne mënoon na gën a rafet buñ ko doon liggéey comme ni ñu doon liggéeyee yeneen album yi nga xamante ne doon nañ ko def si ay semaine door ko enregistré. Mais bii dañu ñëw rek ku ne déglu ko sa téléphone, ñu daje studio ba enregistré ko. Nga xam ne gars yi am na amoon nañ si yéene lañ doon demee, ñoo ma doon motiver sax si biir way bi. Yëg-yëg bi ñoom ñoo ma gën a am sax yëg-yëg si way bi.
Ndeysaan.
Lenn instant dem naa ba ñu si biir enregistrement bi ma am fu ma gag taxaw, ñu harcelé ma, gëdd ma, ñu daal di si nekkaat. Nga xam ne way bi après si kii ñu xamante ne moo ñu doon enregistré du laayen sax, mu ne way bi borom moo koy defar.
Ndeysaan, ndeysaan.
Tan ndeysaan, macha Allah, du laayen. Nga xam ne am nañ si yëg-yëg bu baax a baax a baax, ndax Baye Seydi Thiaw ku way ku mel ni moom da ngay am cofeel si li ngay def.
Dëgg la.
Ndax ñun dama koy wax lu bari, ma ne Maam Raan amaana tuuti la ñu fekke si moom. Serigne Ablaye bañ nañ ko ba bi ñuy xàmmee sax booba toog na defatul dara, mu ngi toog rek toogaayam bu jekka boobu. Kon xamuñu mag ñi, dañu leen di dégg si seeni li nga xamante ne ñoom la ñuy dégg ci ñoom. Moom la waykat di dajale rek di dem di bind di laaj ko xam di ko baaxee nit ñi.
di ko baaxee nit
Nga xam ne boo ko génnewee ñëpp bég si. Moo tax way bi dañu si am yëg-yëg boo xamante ne buñ koy dégluwaat sax da ngay xam ne lii dañ doon demee ak mbëggeel.
Macha Allah. Way boo koy déglu wala nga koy way da ngay gën a am ak yëg-yëg. Macha Allahu. Marème Laay maa ngi lay nuyu fële ca Pikine, di ko siyaare bu baax. Kenn la si man, maa ngi koy nuyu di ko siyaare baax, ak mère Kona, maa ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax a baax baax. Waaye di nuyu tamit ki nga xamante ni moom mooy Ibrahima Lo, bokk ci groupe Bass, nekk fële ca unité 1, di ko siyaare bu baax, ak Bunaama, moom it di taalibe Cheikhul Khadim, saa su nekk rek mu ngi bàyyi xel rajo Jàmmalaay FM. Waaye noonu tamit la ñuy nuyuwaale bu baax a baax ki nga xamante ni mooy Serigne Souhaïbou Mbacké, di taalibe Cheikhul Khadim, saa su ne rek mu ngi bàyyi suñuy émission xel, di ko jaajëfal bu baax. Di nuyu bu baax Ndiak Laay ca Yoff, moom it macha Allah ñu ngi jot message am léegi, nee na mu ngi lay ziar, di ziare gars yi fi toog yëpp. Moom it ñu ngi koy nuyu di ko ziare bu baax a baax baax. Way waa ngi noonu. E di gërëm Serigne Ndongo, ñaa maa ngi jot message am, di al oustaz Ndongo Laay, di ko ziare bu baax a baax baax, moom it ci liggéey bi nga xamante ne liggéey na ko, muy doon liggéey bu rëy, te it feeñu si sax macha Allah, waaye it doon loo xamante ni wax dëgg Yàlla yëg-yëg la am moom it, jëmee ko ci góor gu tedd googu di maam Seydi Thiaw Ibnu maam Seydina Mandione Laye. Yal na Yàlla dollil nu leeram ne te taas nu si barkeem. Bu ko defee, balaa may ñëw ci ñaareelu partie bi, xam ngeen ni ñaareelu partie bi moom mooy gàmmu gi. Ba dama bëgg fii tey jii moom, Ousmane Makan Ndiaye, dama bëgg fii moom tey mu riir bu baax a baax baax baax, mu saf sàpp si Seydina Limaamu, ndax moo waral lépp nag, moo waral lépp de. Mooy afdalul xalqi bayna samaai wassara, man misluhu laa yura, man nuuruhu intasara. May faral di wax ni moom maam Limaamu mooy gën di mbindeef si diggante jéer ji ak jéeri ji, ku mel ni moom dootul am abadan. Sëñ Bamba way na ko ni muhammadun misaalahu lam yaati fii ma mada wa abadan laa yaati. Waaw waaw, ku mel ni Muhammadu dootul am. Bàyyi laay nag mooy Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, moo feeñ ca Màkk, moo feeñaat fii si sawu. Loolu nag du looy xoos muy dañ abadan. Damay faral di wax ni leer yi bal la ci Ndakaaru ba ku gis Ndakaaru xemmeem ko bëgg ko, du kenn ku dul Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam. Kun ko fi giiñ keneen nax nañu la. Leer gi bal la fii, ah, du kenn ku dul Seydina Limaamul Mahdi. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Imaam nee na lu fiy ruu dinay ñëw si seet si fii, moo di soowoo bi fii la. Demal Petersen, gars yi dañ doon wax naan comme bu ñuy jaay marchand ambulant wala ñuy jaay leneen ak libaas libaas, comme yow mi nga xamante ni yaa ngi dem foofu di jëndi, boo demee foofu da ngay gis gars yi naan fëgg jaay wala léegi nii. Léegi dañu ko enregistré ci seen i haut-parleurs yi wala seen kii yooyu noonu, di wax ni li ñuy jaay nangam nangam. Loolu mooy soowoo. Kon nag fii Ndakaaru la. Bu ko defee nag dinañ si ñëw léegi, waaye dama bëggoon am na benn leer boo xam maa ngi nuyuwaat bu baax Oustaz Baytiir, di ko ziyaare, di ko ñaanal, muy jàllal jàllaleenu am nga may Seyde Bay Seydi Thiaw Laay jàll. Loolu bëggoon naa nga ñëw si ak gars yi tuuti rek, bu ko defee ñuy door a dégluwaat suñu deuxième partie bi si gàmmu gi, après ñu door a ñëwaat incha Allahu rabbi ci loolu.
Jàlle noo am nga may Seyde Baay Seydi Thiaw Laay jàlle noo.
Jàllal jàllaleenu am nga may Seyde Baay Seydi Thiaw Laay jàlle noo.
Jàllal jàllaleenu am nga may
Seyde Baay Seydi Thiaw Laay Sanga be jàllal jàllaleenu am nga may Seyde Baay Seydi Thiaw Laay jàlle noo.
jàlle noo. Jàllal
jàllaleenu am nga may Seyde Baay Seydi Thiaw Laay
jàlle noo.
Sanga be jàllal jàllaleenu am nga may Seyde Baay Seydi Thiaw Laay jàlle noo.
Jàllal jàllaleenu am nga may
Seyde Baay Seydi Thiaw Laay
jàlle noo.
Sanga be jàllal jàllaleenu am nga may Seyde Baay Seydi Thiaw Laay jàlle noo.
Jàllal jàllaleenu am May Seyde Bay Seydi Thiaw Laay jàlleeno.
Sanga bee jàllal jàllaleenu, am nga may Seyde Bay Seydi Thiaw Laay jàlleeno.
Sanga bee jàllal jàllaleenu,
am nga may Seyde
Bay Seydi Thiaw Laay jàlleeno.
Sanga bee jàllal jàllaleenu, am nga may Seyde Bay Seydi Thiaw Laay jàlleeno.
Laay laay laalaaw, laay laay laalaaw, Bay Seydi Thiaw Laay jàlleeno.
Sanga laay laay laalaaw, laay laay laalaaw, Bay Seydi Thiaw Laay jàlleeno.
Sanga bee laay laay laalaaw, laay laay laalaaw, Bay Seydi Thiaw Laay jàlleeno.
Amam laay laay laalaaw, laay laay laalaaw, Bay Seydi Thiaw Laay
jàlleeno.
Ah, loolu am na solo. Sanga bee jàllal jàllaleenu, am nga may Seyde Bay Seydi Thiaw Laay jàlleeno. La ilaha illallahu tey.
Am nga may Seyde Bay Seydi Thiaw Laay jàlleeno.
Mag ñaa ngi noonu, bu ko defee yàlla na Yàlla yokki leeram ya te tas nu si barkeem. Mbokk yi, di leen fàttali rek, yéen a ngi ànd ak ñun si seen émission waxtaanu ajuma, ñu leen koy defal fii si rajo Jàmmalaay FM 92.3, kaddu gi di bàyyi ko fii ci Patte d'Oie Builders, immeuble Mame Makhtar Gueye. Maa ngi nag jaajëfal bu baax a baax a baax Maam Libaas si micro bi nag, Seydina Mandione Laye, seen xarit, seen soppe, di dem ba Yoff nag di nuyu suma yaay bopp di Adja Maymuna Diouf Laye ca Yoff Apex si, maa ngi koy nuyu di ko siyaare baax. Waaye nag sama tante Oumou Diop Sall mi ngi foofu, maa ngi koy nuyu bu baax a baax baax, di ko ñaanal wér, di nuyu yaa nday doom, di ziyaare bu baax a baax baax suma mag yu baax yu tedd fa nekk yëpp. Yal na Yàlla taxawu leen te suturaal leen. Ibba, jërëjëf ca way wi, jërëjëf ci taalif bi, waaye jërëjëf ci sa carrière ak mboolem ñi nga xamante ni yaa ngi yëngandoog ñoom si milieu bi di tagg Maam Limaamu sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla fay leen. Libaas, balaa may ñëw si deuxième partie bi pour ubbi téléphone, bu ko defee joxaat jox ma benn leer foofu ci Ibba, ci li nga xamante ni ubbee nañu ko daaw ci gàmmu gi, comme ni mu ubbee nii rek léegi rek. Bu ko defee rek ñu daal di macha Allah mën a dugg si sunu deuxième partie bi, gàmmu gi, bigal ñëpp si bayaanoo mawlidu nabi ak leer yi nga xamante ne macha Allahu mu ngi jëm si Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam.
Mbokk yi, ba tey rek di leen fàttali rek, yéen a ngi ànd ak ñun ci seen émission waxtaanu àjjuma, ñu leen koy defal fii ci rajo Jàmmalaay FM 92.3. Kàddu gi di bàyyi ko fii ci Patte d'Oie Builders, immeuble Mame Makhtar Gueye. Mame Libaas moo nekk ci machine bi, ci micro bi nag seen xarit, seen soppe Seydina Mandione Laye. Iba Gaye Laye la ñu dalal. Gis ngeen, macha Allahu, sunu première partie, gis ngeen ni ñu ko jaarelee ci yoon. Ñu laaj ko carrière am ak amour bi mu am ci way bay tagg maamam Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allahu. Ah, gis nga ak góor gu tedd gi nga xamante ni mooy borom ñaanu barki démb gi di maam Seydi Thiaw. Gis nga ak way wiñ ci taalif jëm ko ci moom. Loolu lépp dafa doon loo xamante ni lu am solo, lu duggal ci biir xol. Deuxième partie bi nag ci la ñuy ñëw, waaye soxna Anta Anne mu may jotalaat message, di la gërëm, di la sant. Nee na sa barke maam Seydina Mandione Yàlla na la gën a taxawu. Loolu daal la ma yóbbante. Nee na mu ngi lay nuyu, di la siyaare bu baax, di am kontaan ak mbégte bu baax baax si yow. Di nuyu doomam Nabou Gaye Laay, sunu séddoo, maa ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax baax baax. E bu ko defee, mawlud la ñu nekk, bayaanu mawlidu nabi walay lay wal yow mi tuub, juddub yonent bi démb ak tey. Ndax boo xoolee sallallahu alayhi wa sallam, bi ko way juram bi mu wannee lor, gis nga ca diggante 9 mois ya, yonent yépp seet si nanu ko. Loolu Seydi Hadji Malick wax na ko. E ba bu ko defee, ba mu juddoo it, la xew gis nañu ko, la xuloo woon ci ay rab, bëy yàgg gaynde ak ñépp dajaloo, ku ne di foon sa morom, di neexal sa morom. Lu xew? Ñu ni ëmb nanu wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu na. Seytaane mer, yuuxu, xam ni ki ka nar a folli mu ngi ñëw. Waaye bi mu ñëwaatee fii tamit, gis nga bi mu nekkee tu tànk doon def ay kiimaan. Ndaxte it dañuy wàkkiirlu di xool ci téere yi nga xamante ni moom la fi mag ñi bàyyi, lu mel ni Bushral Muqibin wa Tayxisil Jahilin bu sunu maam Cheikh Maxtaar. Nee na sanga ba laataa muy oote ci ndawam, kullu man lahu wajxun indaa fiihi buri afil waxti. Nee na loo amoon ci metit, bu ca ñaanee mu wér. Waaw, mooy démb, mooy tey. Bu ko defee nag, ma bëgg ñu bayaan ko fii nag bu baax a baax ci suñu deuxième partie. Dinañ leen ubbil bu mu jokkoo bi. Xam naa ni yéen a ngi insister, mais dinañu ñëw léegi ak yéen, ngeen waxal seen soppe bi di Iba Gaye Laye. Bu ko defee, Iba, dañu nekk ci gàmmu, nekk ci weeru mawlid sallallahu alayhi wa sallam, te Baye Laye mooy démb, mooy tey, alayhi salaatu wa salaam. Loo ñuy ubbee ci gàmmu gi daal?
Bayano mawlidu nabi wal layla wal yawmi tuube.
Mawlidu nabi wal layla wal yawmi tuube.
Lay bayano mawlidu nabi wal layla wal yawmi tuube.
Mawlidu nabi wal layla wal yawmi tuube.
Lay bayano mawlidu nabi wal layla wal yawmi tuube.
Lay bayano mawlidu nabi wal layla wal yawmi tuube.
Lay bayano mawlidu nabi wal layla wal yawmi tuube.
Lay bayano mawlidu nabi wal layla wal yawmi tuube.
Lay bayano mawlidu nabi wal layla wal yawmi tuube.
Lay bayano mawlidu nabi wal layla wal yawmi tuube.
Lay bayano mawlidu nabi wal layla wal yawmi tuube.
Lay bayano mawlidu nabi wal layla wal yawmi tuube.
Lay bayano mawlidu nabi wal layla wal yawmi tuube.
Lay bayano mawlidu nabi wal layla wal yawmi tuube.
Lay bayano mawlidu nabi wal layla wal yawmi tuube.
Lay bayano mawlidu nabi wal layla wal yawmi tuube.
Lay bayano mawlidu Nabi wal layla wal yawmi tuub.
Lay bayaano mawlidu nabi wal layla wal yawmi tuube.
Kaana minhu fi taalil kufri wa baalun alayhim wa wabaa. Fani an bil yaminatul fadlu lazi surrifat bi hawa man li hawa hanna xamalat Ahmada aw anna bi nufasaaw yawma naalat Seydina Limaamu Laay yawma naalat, yawma naalat bi wati imnatu waxbin min faxaarin maa lam tanal niza mawlidu nabi wal layla wal yawmi tuub.
Lay bayaano mawlidu nabi wal layla wal yawmi tuube.
Lay bayaano mawlidu nabi wal layla wal yawmi tuub.
Lay bayaano mawlidu nabi wal layla wal yawmi tuube.
Lay bayaano mawlidu nabi wal layla wal yawmi tuub.
Lay bayaano mawlidu nabi wal layla wal yawmi tuube.
Laylatul mawlidi allazi kaana lidi ni sururun bi yawmi wa diyaaw Seydina Limaamu Laay. Laylatul mawlidi allazi kaana lidi sururun bi yawmi wa diyaaw. Bay Laay, Layla, Layla o ya Rasulullaay. Laylatul mawlidi allazi kaana lidi ni sururun bi yawmi wa diya mawlidu nabi wal layla wal yawmi tuub.
Lay bayaano mawlidu nabi wal layla wal yawmi tuube.
Lay bayaano mawlidu nabi wal layla wal yawmi tuub.
Lay bayaano mawlidu nabi wal layla wal yawmi tuube.
Lay bayaano mawlidu nabi wal layla wal yawmi tuub.
Lay bayaano mawlidu nabi wal layla wal yawmi.
Seydina Limaamu Laay, yaa Rasuulullaay, yonen bi noo ngi lay ziyaar, laay laay la laay.
Alaay Seydina Limaamu Laay, yaa Rasuulullaay, yonen bi noo ngi lay ziyaar, laay laay la laay.
Alaay Seydina Limaamu Laay, yaa Rasuulullaay, yonen bi noo ngi lay ziyaar, laay laay la laay.
Alaay Seydina Limaamu Laay, yaa Rasuulullaay, yonen bi noo ngi lay ziyaar, laay laay la laay.
Laay, Alaay Seydina Limaamu Laay, yaa Rasuulullaay, yonen bi noo ngi lay ziyaar, laay laay la laay.
Alaay Seydina Limaamu Laay, yaa Rasuulullaay, yonen bi noo ngi lay ziyaar, laay laay la laay.
Alaay Seydina Limaamu Laay, yaa Rasuulullaay, yonen bi noo ngi lay ziyaar, laay laay la laay.
Alaay Seydina Limaamu Laay, yaa Rasuulullaay, yonen bi noo ngi lay ziyaar, laay laay la laay.
Alaay Seydina Limaamu Laay, yaa Rasuulullaay, yonen bi noo ngi lay ziyaar, laay laay la laay.
Alaay Seydina Limaamu Laay, yaa Rasuulullaay, yonen bi noo ngi lay ziyaar, laay laay la laay.
Alaay Seydina Limaamu Laay, yaa Rasuulullaay, yonen bi noo ngi lay ziyaar, laay laay la laay.
Alaay Seydina Limaamu Laay, yaa Rasuulullaay, Mi noo ngi lay ziyaar, laay laay la laay.
Laay Seydina Limaamu Laay, yaa Rasuul, Yonen bi noo ngi lay ziyaar, laay laay la laay.
Laay Seydina Limaamu Laay, yaa Rasuulu Laay, Yonen bi noo ngi lay ziyaar, laay laay la laay.
Xadaral Muxtaar nabe badurul bul doore samsu asamo.
Bay laay yow maa leen waaro xadaral Muxtaar nabi badurul bul doore samsu asamo.
Bay laay yawmal anwaaro xadaral
Mamadu Muxtaar be badurul bul doore
samsu asamo.
Bay laay yow maa leen waaro xadaral Muxtaar nabi badurul bul doore samsu asamo.
Bay laay yawmal anwaaro xadaral
Mamadu Muxtaar be
badurul bul doore samsu asamo.
Bay laay yow maa leen waaro xadaral Muxtaar badurul bul doore samsu asamo.
Bay laay yonen nga, laay laay la
laay yonen nga,
yonen nga,
yonen nga, yonen nga, bay laay yonen nga, laay laay
la la yonen nga, yonen nga, yonen nga,
yonen nga,
bay laay
yonen nga,
laay laay
ila la yonen nga, yonen nga, yonen nga, yonen nga, bay laay laay yonen nga, laay laay.
Imaamul anbiyaa Seydina Limaamu Laay
Alayhi wa sallam.
Safinatu najaa Baay Laay fi dunya wa uxra raisun kullal mursala Baay Laay yonen nga, laay laay
ilala yonen nga, yonen nga, yonen nga, yonen nga, baay laay yonen nga, laay laay.
Wa man xadda fi ilmi Seydina Limaamu Laay wa man xadda fi ilmi wa huwa muwassatun Seydina Limaamu Laay mooy maami Seydi Abdoulaye Thiaw. Lahu wajhu dawrun misla badrin mudawwarun wa jabinun lahu yalma misla barxin muwassala Baay Laay yonen nga, laay laay.
Yonen nga, yonen nga, yonen nga, yonen nga, baay laay laay yonen nga, laay laay.
Laay fara fiya sawta zikra laay xaala aji boo daaya laay Baay Laay yonen nga,
laay laay. Yonen nga, yonen nga, yonen nga, yonen nga, baay laay laay yonen nga, laay laay.
Fi awal yawmi sax baani xadin tasarat anwaaru saatiyatun jëhran bila wame Baay Laay yonen nga, laay laay.
Yonen nga, yonen nga, yonen nga, yonen nga, baay laay laay yonen nga, laay laay.
Ah, bay laay yonen nga, laay laay.
Yonen nga, yonen nga, yonen nga, yonen nga,
Baay laay yonen nga, laay laay.
Waaye Libaas, li am na solo de. Bay Laay, yonen nga, laay laay la la.
Yonen nga.
Sey.
Yonen nga.
Afdalul xalqi bayna samaai wa sara, man misluhu la yura, man nuruhu intasara. La ilaha illallah.
Seydina Limaamu Laay.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Anta allazi Maam Baay Laay lawlaaka.
Ndeysaan.
Maa xuliqal wara.
Ndeysaan.
Kalla wala xuliqal wara lawlaaka Baay Laay yonen nga.
Laay laay
Yonen nga.
La ilaha illallah.
Yonen nga. Yonen nga.
Baay Laay yonen nga. Waay Iba, jërëjëf waay. Libaas fi mu ne nii daanu na bu yàgg si turandoom nga xamante ni suñu deuxième partie dañ ko jagleel Seydina Limaamu mu saf si sàpp nag. Baay Laay yonen nga mooy xayru xalqulaahi. Moom la naan njiinoo njiin Baay Laay maami Baay Abdoulaye Thiaw sanga seene maam Baay Laay yow yaay ramu jaam ñe.
Ramu jaam ñi jiino.
Cey Baay Laay maami Baay Abdoulaye Thiaw sanga seene maam
Baay Laay yaay ramu jaam ñi.
Waaye kii mooy ki nga xamante ni ba ko Sëriñ Moodu xoolee dafa ni laysa lahu xutbun la xawsun wala waliyun. Boo ko xoolee xutbu juum nga, boo ko xoolee waliyu juum nga, lu dul mooy Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Baay Laay maami Baay
Abdoulaye Thiaw
sanga seene maam Baay Laay yow yaay ramu jaam ñee.
Ramu jaam ñi jiinoo jiin Baay Laay maami Baay Abdoulaye Thiaw sanga seene maam Baay Laay yaay ramu jaam ñi.
Ousmane.
Masha Allah.
Ah, góor gi dafa fees si biir xol te mooy borom gàmmu gi. Ñun moom démarré nañu. Macha Allah, gis nga Iba Gueye Laay ak groupe Baye Laay amul maas, gis nga li ñu fi sotti lépp, yàlla na ay xéewal. Waaye kii nga xamante ni gis nga leer yi ñu tegle yëpp ci yonnen nga, yonnen nga bayaanoo mawlidu nabi ak yeneen i leer. Kii nga xamante ni moom mooy boroom Yoof te woote fii ci Yoof ci sawu mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom nag li ma gën a neex ci ay yëfam ay mbiram, xam nga waykat bi dafa ni, xam nga nabiyul ummiyu, Baye Ablaye Sylla ko wax sa xusnul jawaab. Waaw kay, aslul xalqi rahmatuhu, ñu ni ko kan la, mu ni Ibnul Xasan jaabi kutbu samawaati. Ay ndeysaan, mooy yonent bi nga xamante ni bindul jàngul. Déglul waykat ba mu ni jàngul bindul kenn gisu ko ki téere, xam-xam bi ci dënam xajul si téere. Xam nga kooku mooy ki nga xamante ni damay faral di wax ni bi mag ñi di way way wi taalif ko jëme ko ci moom, Maam Libaas Ñang dafa jëkk a wax ni du jàng ci téere duy xalimam du daaja ki ñaan dafa rëy ndekon ñu ni moo di waaj. Loolu sa gëm noo gëm ki Yàlla yebal jamaana. Bëgg naa nga laalal ma ci tuuti ak gaa yi, bu ko defee ñuy door ubbi téléphone bi, ndax dañuy gàmmu jëme ko ci Seydina Limaamu démb ak tey. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamina. Bilaay noo gëm
ki Yàlla yabal jamaana. Waay waay, alhamdulillahi rabbil alamina. Waaw, sa gëm noo gëm ki Yàlla yabal jamaana.
Alhamdulillahi rabbil
alamina. Bilaay noo gëm ki Yàlla yabal jamaana. Waay waay, alhamdulillahi rabbil alamina. Waaw, sa gëm noo gëm ki Yàlla yabal jamaana.
Ay nu jilitoo
wóolu leen sanga feeñ na soodaan.
Ku Yàlla yakal nga suur war a jomba. Waay waay, alhamdulillahi rabbil alamina. Nga gëm ñoo gëm ki Yàlla yabal jamaana.
Limaamul
Mahdi soo daan Yoof la feeñee.
Walaay laa woo
la soob nanu noo ka jiiña. Waay waay, alhamdulillahi rabbil alamina. Ngëm ñoo gëm ki Yàlla yabal jamaana.
Bàyyi laay bu doon ku fi réer nga laajte
nu wan la yoon waay. Bilaay du nu réer ne sàmmam miis na saawa. Waay waay, bilaay du nu réer ne sàmmam miis na saawa. Bilaay du nu réer ne sàmmam miis na saawa.
Limaamul Mahdi yu soodaan
Yoof la feeñe. Walaay laa woo la soob nanu noo ka ji. Waay waay, bilaay laa woo la soob nanu noo ka jiina. Bilaay laa woo la soob nanu noo ka jiina.
Bàyyi laay du jàng ci téere, du ci
xalimaam, du daaja.
Ki ñaan dafa rëy ne kon ñu ne moo di waaja.
Waay waay, ki ñaan dafa rëy ne kon ñu ne moo di waaja. Ki ñaan dafa rëy ne kon ñu ne moo di waaja.
Bàyyi laay tànqal nu ci yool mi
yow mi njool ñu naano.
Ba mandi ci leeri Baay Laay yaa limaane.
Waay waay, ba mandi ci leeri Baay Laay yaa limaane. Waaw, ba mandi ci leeri Baay Laay yaa limaane.
Macha Allah. Julitoo wóolu leen sanga feeñ na soodaan. Ku Yàlla yàkkal nga sóor na nu jom baxaaraan. Mu ngoog ba yàgg mu ni ko lima mooy géej sëriñ sey teen du caaxaan. Gëmal li ma gëm ma jàlle la yaak sa mbootaay. Mu ni ko lu nuy bon bon di saw gaay yaa ñu weetoo. Borom ridwaan sanga bi yaa nu jiite. Kon siyaar naa la bàyyi laay yow mi doyloo sa buur woonoon. Siyaar naa ñi ànd ak yow digéeg yow ki am woor ma.
Naa la bàyyi laay yow mi doyloo sa buur woono. Ziyaar naa ñi ànd ak yow digéeg yow ki am war maaw.
Ba xam naa ni macha Allah waxtu wi mi ngi ni jege si, waaye am na solo de. Xam naa ni ni noo njiin jàmmalaay yonnen samay gaayaatu na bàyyi lay borom jamana tedde. Loolu bëgg naa ñu am ko tuuti rek libaas téléphone bi ñu may ma rek, ñun xam naa ñu ngi foofu di la kii ñu kii tuuti rek après ñu daal di ñëw Iba njiinoo njiin jàmmalaay yonnen. Xam nga lii dafa am sunu benn soppe boo xamante ni dafay oote si rajo bi, bokk ci kër Serigne Touba di Serigne Souaïbou. Ndeysaan lii moo koy dundal. Kon nag maa ngi ko koy bégalee di ko bégale képp koo xamante ni mi ngi bokk ci kuréelu Ahlu Laay. Bu ko defee ñu ñëw ak yow si loolu rek après ñu door a duggaat si téléphone bi incha allah.
Ñi noo ji jàmmalaay yonnen samay gaayaatu na bay lay borom jamana te dee nga yonnen.
Bay laay ji noo jin jàmmalaay yonnen samay gaayaatu na bay laay borom jamana te dee nga yonnen.
Bay laay ji noo ji jàmmalaay yonnen samay gaaya tuna
bay lay borom jamana
te dee nga yonnen.
Bay lay ji noo jin jàmmalaay yonnen samay gaaya tuna bay lay borom jamana te dee nga yonnen.
Bay laay ji noo jin jàmmalaay yonnen samay gaaya tuna bay lay borom jamana te dee nga yonnen.
Bay laay ji noo jin jàmmalaay yonnen samay gaayo tuna bay laay borom jamana te dee nga yonnen.
Jin Yonnen samay gaaya
tuna bay lay borom jamano
tedde nga yon
Bay lay njiino njin jamalaay yonnen samay gaaya mam bay lay borom jamano tedde nga yonnen
Bay lay jiino jin jamalaay yonnen samay gaaya tuna
bay lay borom jamano
tedde nga yon
Bay lay njiino njin jamalaay yonnen samay gaaya tuna bay lay borom jamana tedde nga yonnen
Bay lay jiino jin jamalaay yonnen samay gaaya tuna
bay lay borom jamana tedde nga yon Bay lay njiino njin jamalaay yonnen samay gaaya mam bay lay borom
jamana
tedde nga yonnen be. Gàmmu gaa ngi noonu, bu ko defee deuxième partie baa ngi noonu. Papa Ran Sarr ñu ngi gis message am léegi moom it fële ci États-Unis, nee na mu ngi gërëm Ibba, di gërëm Ousmane ak ñi mu ànd ak ñëpp, macha Allah, makkan ak ñoom Ndiaye. Nee na mu ngi leen di ñaanal Yàlla gën a wéral seen i batt, gën leen jàppale. Kon nag sëriñ bi maa ngi lay nuyu yow it, di la ziyaare bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu bu baax Faat Lay kan ca Cambérène, mu ngi lay ziyaare bu baax a baax baax, ak El Baye ca Yoff, maa ngi koy nuyu moom it di ko ziyaare baax, ñu ngi jot message am. Omaro bu Serigne Ablaye it ñu ngi koy ziyaare bu baax. Sirif Sonko ca Dakar maa ngi koy nuyu di ko ziyaare, ak képp koo xamante ni yaa ngi teewlu émission bi, macha Allah. Iba, kontaan nañu, bëgg nañu ci li nga xamante ni moom mooy suñu spécial bi tey jii. Libaas, xam naa ni dama bëggoon rek nga ubbil leen buumu jokkoo bi, ñu mën a wax ak suñu xarit bi, suñu soppe bi di Iba Gaye Laye. Bu ko defee soxna Awa maa ngi koy nuyu bu Chérif Al Xuseynu, am na ku ñëw. Asalaamaaleykum. Laay laay, soxna Nabou Gaye Laay, maa ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax. Wallaay wallaay, ñu ngi lay ziyaar. Sunu ndeysaan, sunu seddoo. Amiin yaa rabbal.
Amiin yaa rabbi.
Amiin yaa rabbal alamin. Ndeysaan.
Jërëjëf.
Wallaay ñoo gën a kontaan laay ma Amiin yaa rabbal alamin.
Amiin, amiin yaa Amiin.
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 Amiin yaa rabbal alamin. Amiin yaa rabbal alamin.
Jërëjëf, jërëjëf.
Amiin yaa.
Amiin, amiin, amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbal alamin. Amiin.
Ndeysaan, amiin. Jërëjëf. Jërëjëf.
Amiin yaa rabbi.
Amiin.
Jërëjëf. Jërëjëf laay Matar. Jërëjëf.
Jërëjëf. Yal na Yàlla fay la. Jërëjëf soxna Nabou Gaye Laay, gis nga di ko jaajëfal bu baax, xam naa ni moom moo wooteel yaayam rek di soxna Anta Aan. Keneen ñëw nañu jël ko. Asalaamaaleykum. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi lay delloo ziar baax. Ah, Babacar sunu soppe ca Cambérène. Laay ma di ñu ngi lay ziare baax laay Maxtaar laay. Jërëjëf laay Maxtaar laay. Wallaay wallaay ndeysaan. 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 Serigne Maxtaar. Allahumma amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Amiin yaa rabbi.
Wallaay wallaay ndeysaan. Laay Momadou. Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Yal na ko fi Yàlla doole yàggal. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Waaye amin waaye amin.
Amiin yaa rabbal alamin. Waaw, Iba Gaye, macha Allah.
Amiin yaa rabbi.
Ndeysaan, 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 ndeysaan.
Moo lay wan ni nga doon ndaw jox sa bopp Yàlla Seydina Limaamu
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu rek kay ndaw jox sa bopp Yàlla Seydina Limaamu alayhi salaam rek mooy dëgg. Ku nekk xool sa kanam.
Dëgg la.
Boo xool sa bopp.
Dëgg la.
Jàpp fa nga jàpp rek, ah loolu macha Allah rek.
Macha Allah.
Ñu ñëwaat da ngay gis mu def lii.
Ndeysaan.
Ah, kontaan nañ de.
Wallaay, wallaay, ndeysaan. Alayhi salaatu wa salaam. Wallaay, wallaay, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Wallaay, wallaay, looloo am de, loolu la Yàlla dogal. Alayhi salaatu wa salaam. Dëgg la, dëgg la. Sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaay, wallaay.
Dëgg la, dëgg la. Ak wér, ak wér. Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Ndeysaan, ndeysaan. Waaw. Dëgg la, dëgg la. Alayhi salaatu wa salaam. Dëgg la. Wallaay, wallaay, dëgg la. Jërëjëf. Ndeysaan, ñu ngi koy nuyu di ko siyaar bu baax, sang Alassane, ñu ngi koy siyaar. Dëgg la. Babacar ca quartier Déggo, jërëjëf. 88 la 628 33 66, numéro baa ngi noonu. Gis ngeen Iba Gaye Laay ak groupe Baye Laay amul maas. Gis ngeen tey jii nag leen fi sotti ci ay xéewal, Yàlla nañ ko bokk ak jullit ñëpp. Mu mel ni am na keneen. Asalaamaaleykum. Laay laay, kooku dem na. Xam naa ni gis nga xëccoo moo am ci buumu jokkoo bi, waaye jar na ko. 88 la 628 33 66, numéro boobu nga mën a woote pour mën a jot Iba. Mu ngi lay Laay Maxtaar. Laay laay dem na. 88 la 628 33 66, serveur bi noonu rek lay demee. Bu nu duggantee ñoom ñëpp rek noonu lay xatee, waaye jar na ko ndax amuñu ku dul Maam Baay Laay alayhi salaam, moom mi nga xamante ni mooy démb mooy tey. Ñu jël ki si ligne bi. Asalaamaaleykum, Laay Maxtaar. Waaw, laay, ndeysaan. Waaw, ndeysaan. Alayhi salaatu wasalaam. Dëgg la, dëgg la.
Jërëjëf.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Amiin, amiin, amiin.
Amiin yaa rabbal.
Amiin.
Amiin, jërëjëf, jërëjëf. Nabou Gaye Laay moo ñëwaatoon noonu. 88 la 628 33 66. Ana soppey Iba Gaye yi, ñu ngi leen di xaar si buumu jokko bi. Asalaamaaleykum.
Sang be jàllal jàllale.
Am nga may Seyde Seydi Thiaw Laay.
Baay Jàlleen.
Laay Madina, ñu ngi lay ziar.
Amiin.
Ah, kooku suñu mag la, Fallay Kan. Macha Allah, Iba waxal ak moom.
Ñoo gën a bég. Laay Maxtaar, jaajëf laay.
Fallay Kan ca Cambérène, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax. Noonu mu duggee am na solo. 88 la 628 33 66, numéro baa ngi noonu, ngeen mën a dugg wax ak seen soppe muy Iba Gaye Laay ak groupe Baye Laay amul maas alayhi salaatu wasalaam. Mu mel ni am na keneen ku ñëw. Asalaamualeykum. Laay Madina, ñu ngi lay ziar. Soda Laay di oote Zac Mbao.
Soda, ñu ngi lay ziar.
Waaw, Iba waxal ak moom.
Laay Maxtaar, Soda.
Ñoo gën a bëgg, Laay Maxtaar. Wallaay, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, kontaan nañ si yéen. Macha Allah. Dëgg, jërëjëf, jërëjëf Laay. Ok, jaajëf.
Jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax Soda Laay fële ca Zac Mbao, di ko jaajëfal moom itam. 88 la 628 33 66, bu ko defee numéro baa ngi noonu, ngeen mën a dugg participer ci émission bu am solo bi nga xamante ni première partie bi Maam Seydi Thiaw la ñu ko dara jaale, waaye nag ñaareel bi ñu dem ci Seydina Limaamu borom guddi gi, macha Allahu, ki nga xamante ne mooy xayru xalqillaahi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla na nu ko Yàlla fayal, nga xamante ni moom ma ngay woote rek si booloo ak bëggante. Usikum an taj'alu baynakumul mahabba fa inna ahlal janna yatahabbun wala taj'alu baynakumul ada wal baada antum kuntum ixwanan. Sa nga baa ngoogu, Yàlla na nu ko Yàlla fayal. 88 la 628 33 66. Ndeysaan. Tëddee nga.
Allo.
Bismillah. Asalaamaaleykum.
Allo.
Laay Maxtaar. Allo, Laay Maxtaar.
Allo.
Laay Maxtaar, ñu ngi lay dégg. Ñu ngi koy dégg bu baax. Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax. Waaw, moom bu waxee rek ñu ngi koy dégg. Dafa mel ni yaay Anta Aan la. Waaw, jigéen gu mën góor.
Maa ngi ziar.
Waaw kay, ñu ngi lay dégg bu baax, Laay Maxtaar.
Ñaanal Baye Ablaye Thiaw xalifatul muslimina, mu yàgg fi lool te wér, Alassane.
Amiin, amiin.
Yàggam lëmbaale mboolem àdduna bi.
Ndeysaan.
Ah, di ziar sama sang, sama doom jooju toog foofu mu Iba Gay Laay.
Laay Maxtaar, ñu ngi lay ziar.
Iba Gay, dama lay ñaanal, Yàlla na nga teeri ci barke Baye Laay.
Amiin yaa rabbi.
Iba Gay, Yàlla na barkeb daay taala wàcc ci sa kaw.
Amiin.
Amiin yaa rabbal alamin.
Iba, amul lenn looy nas sa dooma nasaale, amul lenn looy def sa dooma ci def defaale.
Wallaay.
Ma lay ñaanal Iba, Yàlla na nga teeri.
Amiin.
Amiin yaa rabbal.
Barke Baye lay war may Chérif Abdoulaye.
Amiin.
Iba Gay, loo laal Yàlla na gën loo laal, loo xool Yàlla na gën loo xool.
Amiin yaa rabbi.
Ah, di ziar nag samay xarit mi soppee Jàmmalaay FM 92.3, di ziar ëttu kër Maam Baye Laay.
Ndeysaan.
Ñoom it di leen ñaanal seen mission, Yàlla nañ ko eggali ci barke Baye Laay.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ah, di ñaanal nag waa Fofka gépp. Ci njiital soxna Astou Ndiaw Thiaay Ibnu Chérif Abdoulaye.
Wallaay ndeysaan. Ndeysaan.
Alassane, ñu ngi koy ñaanal moom it, Yàlla na barke baayam wàcc ci kawam.
Amiin yaa rabbal alamin.
Di ñaanal jullit yëpp, Laay Maxtaar, di ñaanal Babacar Kanté déggoo, di ko wax mention spéciale, di ñaanal sama yaay Maymuna Ñang.
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla fay ko, Laay Maxtaar. Iba.
Amiin yaa rabbal alamin.
Laay Maxtaar, jërëjëf.
Jaajëf.
Kontaan nañ la, di ziar groupe bi yëpp nag.
Kontaan nañ bu baax a baax.
Di wax Yàlla na barke Seyna Ma Njoon wàcc sa kaw.
Amiin yaa rabbal alamin.
Jërëjëf Laay Maxtaar, di ñaanal nag suñu technicien boobu l'infatigable Libaas Ngom.
Ndeysaan.
Libaas, ñu ngi lay ñaanal, yow loo daw doyul.
Wallaay wallaay.
Ku xam Baye Aatu Ngom sa waajur xam ne yow loo daw ci diina ji doyul, te macha Allah yaa ngi ciy daw nag, yaa ngi ciy daw Laay Maxtaar, daw bu rafet.
Ndeysaan.
Lépp rafet na Laay Maxtaar. Kon Yàlla na Yàlla fay leen ci barke Baye Laay Abdoulaye.
Amiin, amiin yaa rabbi. Jërëjëf.
Soxna Anta Aan di ko jaajëfal bu baax, jigéen gu man góor, gis nga, di ko jaajëfal bu baax Libaas. Waxtu bi dafa mel ni dab nanu de, waaye ku ñëw ñu jël ko, jar na ko. Dafa am ku ñëw. Asalaamaaleykum. Dem na. Bu ko defee 88 la 628 33 66, su ma amee ñaar rek daal di tëj bu mu jokkoo ñi si def ñu baal ma, waxtu bi moom moo ñu dab, te la yonent bi waxoon laay waxat, niyatul insaan xayrun min amalihi. Bismillah. Allo. Laay Mamadou, ñu ngi lay ziar. Yal na Yàlla borom bi nangul nu ziar bi. Tur bi ak fooy ootee?
Laay Maxtaar.
Tur bi naka la?
Xadi Laay, ñu ngi lay ziar.
Xadi Laay di wootee fan?
Kontaan nañu bu baax, Laay Maxtaar. Wallaay wallaay, kenn amul seen fay. Amin amin. Wallaay yéen a baax. Amin amin yaa rabbi, amin yaa rabbi. Kontaan nañ bu baax, Yàlla na Yàlla taxawu leen, defal leen jàmm. Waaw, kooku sunu élément la moom.
Waaw, Xadi Laay ñu ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax a baax a baax.
Waaw.
Waaw, macha Allah, wootee Yoff, jërëjëf. Di nuyu ñoom Aram Laay ca Medina, maa ngi koy nuyu moom it di ko siyaare bu baax. Di nuyu képp koo xamante ni rek maam Joon, maa ngi koy nuyu moom it, macha Allah, di nuyu waa Yoff yëpp daal. Am na keneen ku ñëw ba waxal ak moom. Allo, bismillah. Laay Maxtaar.
Laay Maxtaar.
Laay Madina, ñu ngi lay ziar. Laay Maxtaar, ñu ngi lay delloo ziar.
Laay Maxtaar.
Soxna maam Kumba Ndooy bintu Baye Seydi Thiaw Alassane, ñu ngi lay ziyaare bu wér a wér a wér wér wér.
Amiin.
Ah, ñu ngi ziar tey jéggalu de. Wallaay ndeysaan.
Wallaay.
Ndeysaan.
Lay ziar de.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Amiin yaa
Amiin yaa rabbal alamin. Ndeysaan. Wallaay wallaay ndeysaan. Ah, macha Allah.
Amiin.
Allahumma amiin. Amiin yaa rabbal alamin.
Ñoo gën a bég Laay Maxtaar. Wallaay ñoo ko ñoo ko. Jërëjëf Laay Maxtaar. Jërëjëf, ziar nañu bu baax a baax.
Ah, maam Libaas, lii am na solo de, lii moom neex na ci xol. Soxna maam Coumba Ndoye bintu Baye Seydi Thiaw, macha allah. Kon nag kàddoom matale na ak kàddu ñi nga xamante ni amoon nañ yéen a dugg ñëpp. Kon Alassane, yow it ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, di sàkku si yow ñaan ak mboolem njaboot gi yëpp, Yàlla defal leen jàmm ci barke Madio ak Aïssa. Waxtu wi dab nañu. Yonent bi waxoon na ni niyatul insaanu xayrun min amalihim. Nee na innamal amalu bi niyatin wa innama li kulli imri'in ma nawa. Nit ki moom boo yéenee rek, Yàlla fay la sa xol. Bu ko defee ñu ngi gërëm ñëpp. Ba xaw ma nag lan ngay tàggoo ak ñun ak gaa yi.
Dañuy ñaanal rek bala ñuy kii.
Waaw.
Waaw, di jéggalu bu baax. Defe naa comme ni nga ko waxee, am na ñoo xamante ne maa ngi jot seeni message, am na ñuy woote sax sama téléphone mais mënuñu dugg. Ñu ngi rafetlu ñoom bu baax émission bi, waaye ñun ñu ngi leen di ñaanal, di leen gërëm, di la ñaanal bu baax Seyna Mandione. Yàlla taxawu la, liggéey bi Yàlla na si Yàlla gën a def barke.
Amiin yaa rabbal.
Di ñaanal gars yi ma àndal jaaya bu baax, di nga ñaanal Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, Makan ak Ousmane. Defe naa ñun li ñuy def nii ñun daaxuñu leen ko wallaay, mais dañuy faral bu ñu demee sax si bërëb sax ñu jël lépp bàyyi ne Iba mu ngi noonu. Te wallaay léeg-léeg damay daw, damay daw, damay lu ne pour parce que da ngay dem ba am kersa, mais seen baax ak seen yar rek wallahi. Di leen ñaanal Yàlla taxawu leen, di ñaanal groupe Baye Laye Amul Maas, Yàlla taxawu ko mu dem ca kanam fa nu koy séenu. Di ñaanal waa Yoof, Cambérène ak dëkk yi nga xamante ne fépp fu Laayeen ne di ñu bëggee rek, ñu ngi lay ziar, di la delloo mbégte mi te xam ne ñun ñoo leen raw ci loolu. Di ñaanal Baye Abdoulaye comme niñ ko doon ñaane, mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin yaa rabbal
Profité aussi sama yaay Anta Anne, moom muy ku baax. Defe naa ak nabu moomu génn, ñoom dañuy ñu baax ñoo xamante ne foo taxaw wax ko ñëpp seede ko. Xam nga loolu rek dafa neex. Foo taxaw wax mbaaxu nit, ñëpp seede la. Defe naa loolu lu am solo la. Moom muy ku ñu bëgg taxaw, ki nga xamante ne dafa taxaw yéene la li nga xamante ne wax si làmmiñam, yéene boo xamante ne tey jii bu si yow rek la dépendre, kooku kon amoo, kooku amoo dara loo ko fay. Yéeneem bi mu am si ñun ba wax ñu ko, wallaahi Seydina Mandione du lu ñuy mën a toog si rajo bi di ko wax, waaye Yàlla xam na, moom xam na, waaye dañ koy ñaanal Yàlla taxawu ko, Yàlla gën a yokk ay taxawaayam si diine ji, may ko ay xéewal yu bari. Ndax kuy defal nit ñi foog ñu lay ñaanal, Yàlla di lay yokk ay xéewal ci barke Baye Laye. Yàlla na ko Yàlla jàppale ci barke Baye Laye. Di ñaanal waa Yoff sunu wéyjur soxna Ummi, comme niñ ko ñaane woon, Yàlla yàggal ko fi mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Kon jërëjëf, loolu ngay tàggoo ak ñun, di gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp. Bëggee laay ngi noonu ak groupe Baye Laye Amul Maas, di leen gërëm, di leen sant, di gërëm bu baax waa Yoff yëpp, ñi bëggoon dugg ak ñi amoon yéene ñëpp. Di gërëm it waa Cambérène, ndax foofu moom mu ngi noonu libaas Cambérène tamit macha allahu, di leen jaajëfal bu baax, ndax la Sëriñ Seex bind rek ca dëkk ba dafa doon am solo. Cambérène daaru hijrati, seeni may romma ndey nga neel, moo di capitalu hay la laay, ñooy bégal maam li maam. Kon nag ñu ngi noonu, ñu ngi nuyu waa Yëmbal, waa Malika, dëkku laa yéen yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare ba. Waaye nag tey Yoff la woon, noonu la ñuy invité ñeneen ñi ñëpp macha allah, ndax ñun yéen rek lañ fi nekkal. Ubbi nañ bunt yëpp, wax dëgg Yàlla, ku bëgg rek da ngay ñëw ñu jàkkaarloo ak yow, ñu defanteeg émission, bëggalanteeg waa Ahlu Laay gépp. Lii rek lañ soxla. Yal na la Yàlla fay. Nekk Ousmane defe woon, Omaro def ko noonu nga ko defee. Ñu ngi xaar ñeneen ñi tamit, ku ñëw rek ñu def ak yow émission incha allah. Ñoom Makan ak ñoom Ndiaye, xam naa maa ngi leen di xaar. Ñoom it ñu ñëw incha allah jàkkaarloo ak man incha allah rabbi. Yàlla na ko Yàlla mottali ak jàmm ci barke Madio Issa. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, ñi oote jërë ngeen jëf, ñi bëggoon oote jërë ngeen jëf.
Ak ñi nga xamante ne ñi ngi déglu te manu oote, jërë ngeen jëf. Ñu ngi gërëmaat Ibba, di la gërëmaat, di la sant, di la ñaanal Yàlla defal la jàmm. Ousmane, kontaan nañ bu baax a baax. Makan, jërëjëf Ndiaye, yal na Yàlla fay leen si barke Baye Lay Libaas. Kontaan nañ si technique bi, yal na Yàlla taxaw la. Di gërëm suñu directeur Makhtar, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Seen mbokk Seydina Mandione moo leen nekkaloon ci micro bi, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, salaatullahi wa salaamuhu ala rasulillahi.